Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Yàlla moo fi nekk, mooy def, mooy dindi, mooy fale, mooy folle.
Gone yi ndaw yu Baytul ñooy nuyoo di
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla kese moo fi nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk internet yi. Man la Zeynab Fall, wala maa ngi tudd Zeynab Fall Sarr ak ñaari R yu mag, Sarr, ah madame Sarr. Maa ngi dëkkee Route de Boune, Kër Massar, yor fi daara internat, nekk jàngalekat. Jàngale moom moo njëkk a nekk sama passion, ba tey sax loolu du deñ. Jaar naa ci école bu ma jàngalee sunu kër, jaar ci beneen école boo xam ne mooy école Habib Sy, jàngale naa fa. Après foofu laa jógee nag dem rajo Dunia. Rajo Dunia nag mooy sama kër, foofu laa nekk di fa yëngatu. Jaar naa RDV, Soxna FM, maa ngi DTV actuellement, rajo Dunia. Loolu daal sama parcours jàng. Waaw, xam nga man sama papa dafa bokk ci benn famille diine fii ci Sénégal bu mag. Ñi ñu xam xam nañ ko, moo tax ñun dañoo judd ci diine. Muuraay bi, man bi ma amee 6 ans, maak sama grande sœur la ñu commencé di muuru. Fàttalikuwuma fu ma doxee ci mbedd te muuruwuma. Waaw, kon muuraay bi ñun dafa nekk ci biñ nekkee xale ba diñ nekkee mag. Bi ñu nekk xale tam, même école, da ngay gis ni âge bii ngay am pour dugg école, ñun loolu daluñu. Ñun presque da ngay màgg gimmi rek, 3 ans sax commencé nga di dem, ñuy wax arabe ba ngay dem di jàngi arabe. Noonu lañ continuer suñu primaire ba ni ñu amee suñu diplôme, macha Allah. Noonu suñu xale nag, man damaa nekkoon nit koo xam ne dama tooyoon. Man damay wax ne bu dul woon rajo ak télé, nekkuma nit koo xam ne dama bëri dugg-dugg, bëri affaire, bëriwu ma wax. Mun naa xëy suba ba ngoon du ma wax, nekk di liir, nekk ci leneen. Bi may nekk xale dañ doon wax kii moom dafa tooy, kii moom dafa tooy. Noonu laa meloon. Xawoon pànk tamit, dama pànkoon. Pànk bi mooy comme da ngay teel a muuru, ñu bëri muuraay bi dafa nekkoon lu bees ci ñoom. Soo génnee ñii di jàpp sa muuraay di ko xëcc, bu ko defee da ngay riposter. Loolu moom moo taxoon bañ ko ma yab, bugguma ko ma tooñ, mais ku ma musaan tooñ tam du ma la baal. Mais benn bis sama yaay daf ma wax benn wax ne ma ñàkk a baale tooñ la, ne ma ñàkk a baale sax tooñ la, Zeynab del baale. Boobu nag laa jël baale def ko mu nekk sama arme di ko digalaate. Sama xale daal bëriwu ma woon dugg-dugg, bëriwu ma woon yëngu-yëngu, dama sawar. Bi ma nekk xale surtout damaa sawaroon. Dama daan jàngi ba wàcc, romb dégg sama nopp, dégg fu ñuy soqee, ma di ko topp ba dem dugg ci kër, fekk ñuy soq, ma jël ko soqal leen ko, soog a ñibbisi. Des fois sama yaay daf ma ci daan dóor, ne ma dama defe ne ak yow lan moo la dal, tellement dama sawaroon, dama doon liggéey ba sama papa daf may wax ni toogal nga noppaliku. Moo tax kenn mënu maa liggéeyal, moo tax mënumaa nekk ak ku setul, moo tax mënumaa nekk ak koo xam ni dangay toog di gis salte te doo ko dindi. Waaw, sawar daal ña bokkoon nañ ci samay affaire, ak timide, daan toog lu bëri du di beru, du di isolé wu. Loolu tam ba tey sax daf ma dal. Sama doom daf may xool ne ma yaay yow ñàkkoo yitte sax, mais dangaa tëju. Waaw, du tëju tëju, doo mën a jaxasoo ak nit ñi, mais benn éducation la. Ndax sama yaay tam boo musaana wàcc ànd ak xale, daf naan ko xanaa amuloo defal sa yaay, demal nga liggéeyi. Buggul woon ñu am ay xarit. Ñun buñ màggee nii lañ soog a xam valeur xarit, xam ne nit moom mënul ñàkk koy partagé wul des fois say mbir. Mais yar bu strict lañ ñu yar, jaar lañu daal ci diine. Musuma dem tànn béer, musuma dem boîte, musuma dem xumbal, mais di nga génn, di nga dem sorti, ndax école yi il faut nga dem sorti. Terewul tam nga xam li xew, li nekk ci dëkk bi, ndax mënuloo nekk daaya comme ñun ay waaraatekat, nekk xëy na jeune, amagoo 40 ans ba pare bëgg nag nekk koo xam ne sa jamono daf lay raw. Il faut di nga xam li xew ci jamono bi ak léegi ouverture bi, li sore woon lépp dafa jege, mondialisation, di nga xam li xew. Mais Yàlla dimbale nañu ba suñu tànk mosuñu koo teg foo xam ne daal xam nañ ni neexul Yàlla. Ah kay, dama génn naa dem jàngi. Dañ doon jàng ci benn école bu ñuy wax Chamsuddin, jaar naa tamit Falaax. Am na benn waaye bu tuddoon Diop, ndeysaan oustaz Diop, dafa génn àdduna. Jaar naa ci école am, jaar naa ci, génn nga ci école yooyu dem jàngi. Donte sama papa doon nañu jàngal, sama nijaay doon nañu jàngal ci kër gi, mais génn nañ jàng ci yeneen école. Waaw, musuma xalaat nag, musuma xalaat liggéey ci télé. Cheikh Tidiane bi tey maa ngi koy nuyu au passage. Man dama toog rek ñu woo ma 98. Man boobu xale laa, maa ngi am boobu ay 17 ans. 98 mu ne ma Sala Dieng borom këram dafa génn àdduna, dafa bëggoon ma remplacer ko. Ci laa ñëwee, ñu defal ma test. Fekk na nag lu jiitu loolu sama ñoom yaay dañ doon organiser ay tour waxtaan, ñuy wax ibaadu.
Tour waxtaan yooyu bu musaana am, dañ lay wax ne yow yaay koy ubbi tey, te yow yaay def présentation bi. Ci noonu nga commencé jël bic ak feuille di bind, ñu lay defal entraînement. Sama yaay Aji Binta Thiaw bi nga xam ne moom laa ubbee daara, ñooñu ak sama yaay bi ma jur di la former daal ci nga mën wax ci mbooloo. Ci noonu lañ commencé noonu ba ni ma bitee woowee contacté ma pour mu ñëw rajo Dunia di fa liggéey. Mais mosuma woon xalaat dinaa liggéey ci rajo ak ci télé, donte nag dama doon tëdd rek di gént di ànd ak benn góor muy jàpp sama loxo di ma yéegal ay escalier, mu jox ma comme benn baas. Bi ma ko gisee ma ne kii laa doon gént, ndax des fois dama am yoo xam ne daf may ñëwee ci affaire gént comme noonu, mais mosuma ci woon xalaat. Ci noonu laa duggee rajo Dunia 98 ba fi ma toll nii. Waaw, damay def ay conférence. Xam nga des fois dañuy wax ne ñun koor mooy suñu traite. Man de koor du sama traite kese. Man xanaa bu ma ko doon nangu chaque semaine mun naa def conférence, tax dañ ma koy sant. Des fois nag sa yaram du ko, da ngay sonn, des fois nga bëgg a toog am loo lijjanti sa kër, mais maa ngi def ay conférence. Ah, Sénégal de defe naa gox bu nekk def naa fa conférence. Parce que actuellement fi jamono toll, da ngay dégg sax ñuy wax ni defkatu conférence kat yu jigéen ñi ñoo gën a mën a sax pratiquer seen diine ko góor ñi. Nañ ma baal sama mbokk ustaas yi ndax samay wóolare lañu, mais man personnellement su ma tasee ak ñoom dañ may yaatal, dañ may defal tarxiib, li arab di wax tarxiib, ah, dañ may ubbil seen kanam. Musuma ci am benn problème, parce que problème mu xam-xam la. Nit ñi dofuñu. Tey ki la sant conférence nga ñëw def conférence wax lu kenn xamul, kenn dootu la ko santaat. Dégg xam ne kii lu mu wax utal na ko aaya, indil na ko xadis, teg na ko fu wóor. Bu ko defee di nga mën a wax ak nit ñi. Ñoom nag góor ñi dañoo accepté nañ ñu, ustaas góor dañoo accepté de, dañoo nangul, xam ni ñun tam jàng nañ comme ñoom ni ñu jàngee, mun nañoo wax comme ñoom ni ñu mën a waxee. Te tey waaraatu moo toll foo xam ne jigéen jigéenam jigéen la gën a sawar pour mu wax ak moom. Donte nag déglu ko mel ni Oustaz Sall, déglu ko mel ni keneen ak keneen am na solo, ñoom ñëpp de ay borom xam-xam lañ, mais ñu man da awma ci benn problème, vraiment awma ci benn problème. Sa décoration bi maa koy inspirer sama bopp. Xalaat da ngay décorer, même toilette dañ ko war a décorer, douche décorer, defar. Man yooyu des fois ma dugg ci net bi tamit xool ay astuces, ay affaires yooyu dama koo bëgg. Mais nag li gën a nekk sama loolu moom sama kii la. Yow à chaque fois damay wax sama yaay, su ma demee ba ménopause dootuma sol lu dul lu weex, dinaa jaxasoo ak nit ñi de, mais damay bëgg di wéet, di jaamu Yàlla daal, di wéet, di tudd Yàlla. Dama fonk tudd Yàlla. Moo ginnaaw samay liggéey kër gi bëriwul sax li may liggéey, dama yor ay ñoo xam ne macha Allah dinañ liggéey, def liggéey bi, toog waxtaan ak sama borom kër, mais dama bëgg wéet man di jaamu Yàlla. Loolu daal daa bokk ci yi ma gënal. Colobane laa juddoo, maa ngi yaroo Caaroy, Caaroy gaar laa yaroo, waaw, ñëw si fi.
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla kese moo fi nekk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko aljanna.